Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Tey jii nag di dëppoog talaata, dëppoog benn fan ci weeru février, ñu ngi toog tey ak ko xamante ni nii tuddkatub Yàlla la, ñu koy wax Serigne Massamba Diouf. Ñu jàkkaarloog moom nag ci chaîne télévision bi ñuy wax Oze Production, la télé de la jeunesse. Nekk nag ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy woowee Yoon Wi. Yoon Wi nag dekk émission bu yaatu boo xamante ni ndax yoon ci kaw lu bari ci kaw yoon lay xewe. Te Bàcc, Serigne Bàcc, mu mel ni tey da nga jël yoon yow ci yëngu ci xasida ak sikurulaahi. Kon ñu jox la rek nga nuyoo ak askan wi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi saare bu baax suñ Baddo, di nuyu mbooleem kuy bàyyi xel Oze Production, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Waa jërëjëf sëriñ Bàcc, yow bu ñu ko mënee xam maanaam sa cosaan, fi nga juddoo, fi nga yaroo ak li la dugal ci tey zikrullah bii nga nekk.
Waaw sëñ Baddo, ginnaaw bu nu siyaaree ñëpp, ñun sunu juddu Ngaay la. Ngaay moom fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen jànge. Jàng métier moonu fi génne, ñu dem Ndànd jàngi fa métier ci sunu wayjur yu ñuy wax sëriñ Massamba Diouf ca Ndànd Teer. Bi noppee danoo dellusiwaat Ngaay. Kon ñun moom suñu lépp Ngaay la. Zikkar nag ak jàng xasaayit, Yàlla daa dogal ñu mu cosaanoo ci kër gi. Danoo judd rek ñun fekk ko fi, danoo ñëw rek continuer, doonul luñ créé daal.
Maanaam da nga jóge woon fii dem jàngi métier, ginnaaw bi nga xool ni jàng xasida ak sikkar dafa bokk ci yéen, ci loo xamante ne ndono la ju ngeen fekk seen biir kër, seeni waajur doon ko def. Léegi noo koy dunde moom ak métier mi?
Waaw, loolu jafewul, loolu jafewul, ndax dafa nekk ci ñun. Pour ñu boole ko lu yomb la, ndax boo nekkee ci métier di ko boole ak jàng, yenn saa yi nga jàngi ba ñëw xëy continuer ca place ba, boo wàccee dallu, boo waree jàngiwaat ngoon it nga dem, boo jàngiwul nga continuer ci place bi. Loolu moom dañ koo màggale quoi, maanaam dafa doon loo xam danoo doon xale di ko def, di dem di jàngi di ñëw, di dem di jàngi métier di ñëw di jàngi di demi jàng. Danoo dem ba dañ koo miin daal, dañ koo tàmm ba doom amul benn bu mën a yàq moroomam daal.
Waaw, mu mel ni nag zikkar bi nga xamante ni yéen yor ngeen ko jamono yi bokkul ak bi mag ñi yoroon.
Waa moom la sax, moom la différent mooy am. Ma ngi mel ni comme muy zikkar, muy air bu njëkk ba ak air bi, airu cosaan yi ba tey moom la ni zikkar. Évoluer nag daa am yenn saa yi, xëy na sa baat ak sa dégg way wi topp la ba nga jël cosaan li dugal ci waneen way woo xam ne da ngay xam ne lii mag ma ko sikaroon woyu ci woon way wi, waaye yow sa dégg àgg na foofa, te dégg dee su ko téye, da nga koy topp rek.
Léegi ci maanaam ni ma ko gisee mooy boo xoolee yéen léegi sikkar bi ngeen yor, bu njëkk mag ña dañ ko daan def ci yax bu dëgër, tudde ko saam faal, boole ko xiin yoo xamante ni amul folklore, amul dara, ci rythme bu dëgër la. Léegi yéen sikkar bi ngeen yor mu mel ni sax da ngay xool boo koy déglu da ngay mel ni mélodie musicien lay àndal. Loolu aussi nan ngeen ko mën a jàngate digganteem ak bu njëkk ba, te bayit yi nekk benn, araf yi nekk benn?
Waa loolu jàngat ko yomb na, ndax jamono moo dox. Ndax Yàlla dogal na ku mel ni Maam Thierno borom daaru fee ci Sikori, bi ma fa demee ban ci waxtaan rek wax na ma lu mel noonu, ba ni ma sax fi mu ne nii fi mu toll li ngeen di def yéen moom la ñuy tuddee musique. Musique moom noonu ma ko waxee moom Maam Thierno, daan ni jamono mooy dox, bu doxee yéen seen génération day dem ba toll foo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàll wi, bu ngeen ko moderniser wul ba ñoom ñi nga xam ne ay ndaw lan di seen génération ñu mën koo déglu, ñoom duñ leen déglu, te kon message bi ngeen bëgg a jàllale du jàll. Kon ñeneen ñi yëngu ci weneen wàll wi seen message day jàll, kon ñooñu ñoo yóbbu ndaw ñi. Te yoon bi ngeen jël moom mooy yoon bi, mooy yoon bu baax bi. Yéen a war a recruter ndaw ñi pour ñu gën a mën a bàyyi xel seen diine ak fi ñuy teg seen wàllu religion. Kon mooy côté musique bi. Léegi nag moom ngeen di continuer suivre ko, mais li ci am solo parole yi. Lii la ma Maam Thierno wax ni ci li ni ma li ci am solo mooy da ngeen fexe ba parole yi ngeen maintenir ko, téye ko mu bañ a.
Kon dellu si nga waat ci laaj bi ma laaj, parce que li ma la ni léegi ci sikkar da ngeen di mel ni ku jël musique, mélodie musique ànd koog moom, ndax musique moom sa moo la boo xamante ni peut-être zikkar bi boo koy dégg tàbbal ngeen ko ci biir. Mais nag nañ ko jàppe nag moo boo xamante ni aussi tamit fondement bi aussi kon création la bu nit créé rek. Léegi en plus de cela, Bàcc day jàng xasida. Bàcc, damay gis des fois nit nekk ci cérémonie Maanaam am céet wala mu am ngénte wala mu am dara, woo Bàcc mu koy animé. Mais diggante xasida yooyu ak sikurulaa bi ngay jël ak xew-xewu jamono boobu, nan nga ko mën a différencier ci biir te du yàq dara ci sa mbir?
Waaw, loolu jafewul ndax daa nekk ci ñun. Mbir moom bu nekkee ci yow, pour nga def ko day yomb, parce que li gën a jafe mooy ngay incarné ci sa bopp loo xam ne nekku ci. Tey boo ko defee sax, ñi ngi koy defal dañ lay jéppi, waaye Yàlla dogal na dañ cee juddu yaru ci. Tey njàngum xasaayit ma ngi ci ñun. Tey boo nu fekkee ñu toog nga nu jàngal nu xasaayit, ñu jàng. Boo tegee ay xiin ni nu sikaral nu, ñu sikaral la. Même tabala dama koy utiliser. Man damaa doon koo xam ne suñu borom daa def loolu ci ñun. Comme nag suñu borom def na ko ci ñun, ñu topp njàngum xasaayit, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba agsi fii. Ay nit di am ci lu ñuy bëgg, lu mel ni nga am sa cant ni ma xiin laa bëgg, dama bëgg nga jàngal ma ko xiin. Kooku man damay amuk oyofuk ñëw jàngal la ko xiin, moo xam muy mariage ak lu mu mënti doon rek, cérémonie bu mu mën a doon. Mais teewul ba tey it ñoo ngi kuréel gi ñu daan àndal di jàng xasaayit comme ni ñu ko daan jànge ba tey, yàqu ci dara.
Kon yow sa parcours fi mu toll, commencement bi ba fi nga toll, parce que dégg naa fan yi am na loo génne woon doon ko won àdduna.
Waaw, defoon nañ benn single bu ñu tuddee woon Ila Touba, doon ko waajale màggal gi. Moom lañ defoon, def ko clip. Wax dëgg Yàlla, ngaay gépp ñu bari jàpp ci ba lépp yem, moom ñu sant ci bu baax nag.
Kon ba tey ñuy fàttali ni ñoo ngi ci émission Yoon Wi, toog ci tey nag ak Massamba Diouf. Ba tey mu nuy wax aw yoonam moom ci fi mu jaar tey ba egsi fii mu egsi ba mën a génne a single tudde ko Ila Touba. Kon ñoo ngi koy fàttali saa su ne ñu ngi ci Oze Production, la télévision de la jeunesse, di émission bi nga xamante ni mooy Yoon Wi. Kon Bàcc, ngay awu ku mel ni Abdou Lahad Seck, wëlbatiku boo demee mariage Bàcc taxaw woyal jigéen ñi ba seen xol sedd ak seeni façon. Ñaari différence yooyu nan nga koy dundee au juste?
Waaw, loolu li sëñ Blaat di def ci suñ jëmm yi la rek, ak ku mel ni sëñ Gora Seck ca ndaan duñ ko fàtte mukk. Ñooñu ñoo ko def ci suñ jëmm yi, parce que li nu gëmloo mooy ñun warunoo complexe ci dara, ñun warunoo complexe ci dara, ndax li nu yor jéggaani wuñ ko, waruñu ci mbedd mi ba for ko, déedéet, dañoo judd ñu fekk ko, ñu def ko ci ñun, ñu yoroo ko, màggaale ko. Kon ñun waruñu cee complexe.
Kon daal maanaam deret feeñ na ci genn côté gi, li ci des nag njàng la mu lay dab.
Waaw, da cee feeñ bu baax, ndax man sama ñaari wàll yëpp, muy sama côté wayjur wu góor, sama côté wayjur wu jigéen, ñoom ñëpp man damaa judd ci njàng.
Léegi fi nga toll ci yoon wi nga xam moom nga jël?
Waaw, maa ngi ci bu baax nag, maa ngi ci bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ba biig rek jànge nan, te ñoo ngi waajit leneen nag, ñoo ngi waaj bu baax, ndax bëgg nañ bee single lañ defoon Ila Touba, waaye fi mu ne nii album lañ bëgg, moom la ñuy waaj.
Kon daal yow jàpp nga ni yoon wi moom woyof na tooy ci yow daal?
Waa, daanaka nag, daanaka oyof na, daanaka oyof na nag, wax dëgg Yàlla. Xëy na nag li ñuy bëgg rek mooy comme ngaay la nekk, bëgg na nit moom, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo féete ci geneen wàll wi di gën a may doole comme ñun ñi yëngu ci wàll wi, ndax xaw naa métti ci ñun daal ci suñ côté.
Kon daal yow sentir nga ni nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel wala bàyyi wuñ la xel?
Waaw, sentir naa ni ñoo ngi may bàyyi xel, ndax nit boo nekkee ci dëkk di jàng, kenn xamu la, ngay aw, ñu bari jàpp ne aw rek nga man. Boo dee dox di dox di dox ban lay woo di la jàngaloo, kon ñoo ngi lay bàyyi xel. Boo xoolee ci sa ginnaaw rek xam nga ni ñoo ngi lay bàyyi xel.
Mais amagoo tamit ñenn ñu la sponsorisé, ñoo xam par exemple dañoo nekk sa ginnaaw it ngir fas yéene laa jàppale, dooleel la pour nga dem?
Waaw, loolu moom am nan ay encadrement boo xam ne suñuy morom lan rek, ñoo ngi suñ ginnaaw di ñu jàppale. Mais bu dee côté financier, nga xam ni comme lu mel ni autorités yi fi nekk wala yenn bonne volonté yi ñi nga xam ni mën nañ laa jàppale ci côté boobu, loolu moom amagun ko, wax dëgg Yàlla moom amagun ko.
Ci li nga yëngu aussi, amagoo ci benn matériel boo xam mën nga cee sukkandiku, saa bu jóg jotee nga mën a jóg def ci li nga bëgg, dellusiwaat dencal ko sa bopp?
Waaw, non, loolu moom ba tey ñoo ngi ciy lijjanti nag, di ci taxaw ba fi mu ne am na yu jot a jàppandi, waaye comme complété gul, doonu mënagul a taxaw ni la am nañ ko, waaye nag am na yu jot a jàppandi ban teg ko ci ruq, mais daa matagul moo tax.
Ma dellusiwaat tuuti ci musique bi nga xamante ni moom ngay dund. Say texte yaa koy bind wala dañ la koy bindal?
Waaw, man texte yi ma yoragul di ko kii moom, man maa koy bind, man maa koy bind moom.
Yaa am inspiration boobu di ko bind?
Waaw, Yàlla danoo defal ci côté boobu ba bind moom, yaakaar naa ban ko dalee def xaw naa yàgg. Man dama perte bind yu bari sax, xëy na booba jàpp gu mu woon ni dinaa dem ba koy soxla noonu, mais ay yu bari yoo xam ne moo ko bindoon ay fooy di ko denc, dem naa ba mu réer ma. Mais bind moom suñ borom dama cee xawoon a may moom.
Single bi nga def, ban état la am fi mu toll par rapport ak ñi lay déglu?
Waa, def na ci man lu bari nag. Single bi def na ci man lu bari, lu baree bari, ndax wax dëgg Yàlla Bari na ñoo xam ne suñ ma bàyyee xel di ma woo wala ñu may gis nuyoog man ni ma dama la xàmmee de, daa mel ni damaa seetaan clip du yow, man la waa man la. Kon loolu am na lu muy def. Moo tax ma jàpp ni sax peut-être comme fi ñu toll war na noo dolliwaat, ndax am na côté boo xam ni xuus na ci lu bari loo xam ni may na ma ko man ci sama wàllu bopp ba ma xam ne lii single bii ma def Ila Touba bi moo ma may lii.
Léegi ci yoon wi nga jël, mel na ni ñu ngi gis nga ci gungente ak say morom yoo xamante ni ci mélodie musique bi nga wax ci la ñuy yëngu, ndax ku mel ni Alaaji Gay des fois ñu gis ko ci sa wet, ku mel ni Abdou Aziz Diop des fois ñu gis ko ci sa wet, te yooyu ñëpp ngeen bokk yoon wi. Ak léegi tey ku mel ni Abdou Lahad Seck mi nga xamante ni yoon wi mu yor moom ak wi nga yor du benn, te sa formation bàyyi koo ci moom, moom nan la dunde musique bii ngay def sa diggante ak moom?
Waaw, moom daf ko dund simplement, ndax nit boo ko yoree lu ne ci moom di nga ko xam. Bi mu commencé muy ñëw ci man ndànk, ma commencé di ko def muy ñëw, moom dama daan wax naa lii ten ko fonk, daa mel ni mën nga ko te ñi ko fi ñi koy def dàq nu la ko, te bañ laa yàq dara sa njàng mi, da ngay def lii def lii continuer ko rek, ndax comme ñaar yëpp baax na, bu ci yoon bi bu ci nit ñi gën a soxla rek nga continuer boobu.
Maanaam ndaw ñi yëg nga ni ñu ngi lay bàyyi xel wala déet?
Waa, yëg naa ne ñoo ngi may bàyyi xel bu baax, ndax li ci ëpp ñu may jàngaloo léegi ay ndaw lan.
Mais déggaguma benn yoon nag soppee Serigne Bathie Diouf de.
Waaw, loolu am na sax, waaye man nag da ba tey daa am benn gëm-gëm bu ma am boo xam ni moom laay doxee. Bu nee kuréel soppe wala groupe WhatsApp soppe sax, dama naa leen su ma sañoon de duñ ko taxawagul léegi, nan bàyyi rek, ndax nit dina dem ba toll foo xam ni am na loo xam buñ ko koy defal duñ ko tàggu.
Non, par exemple kon sikkar bi ngay def tam dëppoo ak àdduna, da ngay bañ mu suul sa patron yi nga xam ba tey yaa ngi topp seen ginnaaw wala déet?
Waa, xam nga damay ndaw te kuy yoddu sa xët la olof wax, te am naa lu mu bëgg, te comme maa ngi ci ma ni jërul yàkkamti rek, comme Kajoor lan ne imposer sa bopp day xaw a metti.
Ndaw nga, mais xasida yi ngay yëngu xanaa war naa doy kaaraange ci yow.
Waa, dëgg la, dëgg la, waaye xam nga yoonu ndaw du gaaw, moo tax ñu bañ a yàkkamti rek.
Kon daal yow bu ma la déggee da ngay mel da ngay bañ a suul Abdou Lahad, ndax boo amee soppe moom par exemple mën naa am kenn dootu ko dégg.
Non, Abdou Lahad mënuma koo suul. Abdou Lahad la man su ma dàqoon a jàng ci àdduna bi gën fii siiw, mënumaa suul Abdou Lahad.
Kon lu tax mënoo activer soppe Serigne Massamba Diouf yi?
Non, bañuma ko, waaye damay ndaw te yoonu ndaw du gaaw. Maanaam bay baadu fi mu ne dafa mbir mi dafa toll foo xam ne boo laajee ñu mel ni ñiy def émission ci rajo yi, yu demee ni ay Ngaye FM ak Kaddu Kayor, kenn ku ci nekk laaj nga ma invitation, man la non, man de wax dëgg yàlla xoolal keneen, maa ngi jéggul, mënuguma kii, parce que li ma soxla dëgg dëgg dëgg, man damaa dem ba bëgg, damaa bëgg bala maa imposer sama bopp nit ñi, nit ñi jëlal ma seen bopp.
Kon moo tax single boobu siiwagul noonu quoi.
Waaw, single bi moo tax ma def ko, bàyyi mu dem, ma bàyyi sénégalais yi ñoom ñu jugeel seen bopp. Bu ko defee ma waajaat leneen joxaat leen, bu ñu demee ba mu doy leen ñu jëlal ma seen bopp. Bu ko defee boobaa organiser soppe du jar tàggoo, du jar organiser woo man damaa bëgg nangam, dama bëgg nangam, da ngay jekki-jekki rek gis mbooloo mu taxaw defar seeni carte membre ni ñun ñii ay soppe Massamba lan.
Waa léegi média visuel bi ak média audio bi, maanaam muy rajo yi ak télé yi, lu tax single boobu yow, sinon du ma ni sax lu tax, ndax am nga ay partenaires yoo xam ñu ngi koy jéem a viabiliser pour nit ñi déglu ko, di ko dégg, xam ni lii Massamba Diouf bu dëkk Ngaye mi ngi koy def? Parce que man maa ngi déglu rajo, maa ngi déglu télé, mais gisaguma la ci fenn de.
Waaw, single bi biñ koy génne dafa jege màggal gi, suñ borom suturaal nañu nag, ndax biñ ko génnee tas na, ñu def clip bi mu xat lool ci diggante ak màggal, nga xam ni muy génn matul une semaine moom màggal gi. Waaye suñ borom suturaal nañu ba ñu am ay partenaires yu ci jàpp ba mu jot a daw TFM, ay DTV, Africa 7, yooyu télé yëpp waajale nañ ko màggal gi.
Waaw, mais am nga ku leen di suivre pour ñu koy delloo si à tout moment pour jaay kasetu Bathie Diouf wala?
Waaw, am na fa ba tey wax dëgg yàlla, ndax maa ngi ba tey maa ngi garder seeni contact, ñuy déggante pour mu gën di continuer. Waaye pour l'instant man sama jëmmi bopp it maa xaw a taxaw duggaat ci roq bi di am beneen album bu may, ndax bëgg naa def album au moins lu mu gàtt gàtt ma am sept titres ba 10 titres album boo xam ne bu ma génnee dina mën a tasaaroo.
Looy wax sa diggante yow ak waa Ngaay ak ñi lay jàppale?
Non, sant rek, sant rek, di gërëm, ndax boo dee ndaw dëkk ci dëkk ñu lay bàyyi xel, boo duggee ci dara ñu jàpp ci, amul lenn lu leen wax loolu di leen sant, ndax man lu ma am tey ak fu may àgg tey ak Lépp lépp loo xam ni jàngum xasaayit may na ma ko ak zikar, base bi Ngaay la. Man sama base moom lépp Ngaay la, ndax fi laa ko commencé ba ni ma demee Ndànd, ku mel ni sëñ Góor Sekk jàpp ci, waa Ndànd ci jàpp ba ni ma dellusi waate Ngaay. Kon ñoom dama leen sant, di leen wax ni nag ñu gën cee jàpp.
Waaw, damay dégg nga léegi nga ne yoonu ndaw du gaaw, nga nekk ak ku ñuy wax El Hadji Guèye, c'est un mélodien. Waaw, mais moom am na ñu ne nag ay bari na ci ay yëfam yoo xam moom nga yor de, yow créé woo dara sa yëfi bopp.
Alaaji bokkunu sax lu ñuy jàng.
Xam mais kon lu tax waa nit ñi naan Bàcc matérielu El Hadji la yor di ko véhiculer?
Non, xëy na ñooñ danoo xamul, mais alaaji bokkunu sax lu ñuy jàng. Alaaji tey boo xoolee moom buy jàng dinaa ko aw, mais man image bu may jàng alaaji bokk ci awkat yi doo ko gis, ndax bokkunu lu ñuy jàng.
Ah, mais est-ce que du tamit Bàcc da ngaa jël yëfam ba dootu la mën a awu, ndax bu la awoo dàqale la ko?
Non, moom day sama xarit, maa ngi moom ñuy benn. Fi mu ne nii yéene jim am ci aw ma sax, Yàlla xam na ni man dama koo xam bu baax a baax, waaye bokkunu sax lu ñuy jàng. Man moom côté kii lay jàngee moom, maanaam côté mélodien, maanaam loolu ñuy wax si kar kàkk. Mën naa ko nag di ko def, mais man boo xoolee biir sama biir jàng, man damay boole kàkk ak paaleen ak xeetu wayu ndaanaan, maanaam yooyu dama ko boole daal.
Kon daal yow maanaam yow àdduna ngay woyal quoi, mais.
Waaw, xam nga nag comme néew nu àllaaxira, waa àdduna leen war a wayal.
Waaw, c'est-à-dire kon maanaam mooy li ma la wax rek, kon yow daal da ngaa jëlaat juddu bi delloo siwaat ko. Des fois bu la neexee daal nga jël nag askan wi nga bokk jaay ci ba sa bopp ba mu neex la quoi, nga taxawaat.
Waaw, non, ñun moom way moom, bu dee wàllu way dañ ko doon, ndax waxuma dara, waaye sama yaay rek ku ko déglu xam ni way moom dañ ko doon, waaye dañ ko doon. Wax dëgg Yàlla, dem naa fi ndaan benn mariage boo xam ne damaa dem xew foofa. Bi ma fa demee xew, tombeek sama yaay war faa way benn mariage. Keroog mariage booba, bi ma jugee ci xew bi, man maa dem ca mariage ba aw ko ba mu jeex.
Kon daal maanaam Bàcc, yow damay laaj, yow ci diine ngay woy wala ci àdduna ngay woy ba tey?
Ci diine laay way.
Waaw, mais ci diine ngay woy, donc kon nan nga mën a yëkkatee turu Yàlla jaxasoo ki jigéen te nga xam li ci lislaam wax?
Jigéen, sama yaay lépp lu mu bëgg ci man pare naa pour def ko, te dafa doon koo xam ne dafa sore ci man. Bi ma demee mariage ba muy way, kenn awwu ko. Keroog ñi ko doon tëggal ñooy boole tëgg ak di aw. Ma ñëw taxaw, aw bi sooxe, ma ñëw ni borom rajo yi jox ma beneen micro.
Waaw, parce que dama lay dégg léegi ci biir Ngaay, xale bu jigéen bopp xamante ni am na fi mariage tey dundu xasida wala muy dund sikar rek, fii Bàcc Juuf ñëwul xolam seddul. Loolu aussi noo ko yëgee sa digg ak ñoom?
Waa ñooñu, li ma war sama digg ak ñoom laay def, ndax dañuy ndaw toll ci àdduna, bu leen neexoon soli tubay dangal def lu leen neex dem wëri musique, ñu bàyyi fi lépp sol yére olof muuru, ñii ni ay yaay fa lan, ñii ni ay saalixaat lan, ñii doon leneen, ñu topp daayira yi, gëm ci seen bopp, wan ginnaaw àdduna. Kon ñooñu seen bis bu amee, ñun ñi nga xam ne ñoo di góor, seeni góor yi leen di wettali ci diine ji, lépp luñ mën a def pour bégal leen ba seen benn du ñee seen benn morom, dañ ko war a def.
Mais ñi ngi lay jox cachet bu normal sa digg ak ñoom?
Waa cachet bi moom taxul sax mu demee noonu, taxul sax mu demee noonu. Dëgg la nag, am na ci ñoo xam ne doo leen mën a laaj den la jige, mais am na ñoo xam bu ñëwee di nga leen nit ah man kat am naa yéene jàppale la nga bëgg, waaye nag faaw nga génn def nangam. Loolu moom ñoo ngi koy maslaa ak ñoom.
Léegi sa digganteeg sa mbokki bopp yi lay awoog ñi nga àndal ak nga xam ñi nga xam say dëkkandoo lañ, nan la ñu gisee yow yëngu bi nga yëngu nii?
Waa am nañ ci mbégte bu baax, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñoo ngi ciy jàpp di ma encouragé ñi may aw, ndax dama boole ñaari kuréel yu bokkul. Bu dee jàngum xasaayit ñi mañ ciy àndal ak bu dee njàngum xiin ñi ma ciy àndal bokkul, ndax bu dee njàngum xasaayit maa ngi ci ànd ak groupe bi may àndal naka jekk, nga xam ni ñun ñëpp ñoo ngi topp ci ginnaaw Sëñ Blaat, nga xam ne su ma waree jàng xasaayit, Sëñ Blaat moom mooy jël ay xale jox ma, ma ànd ak ñoom dem.
Des fois doo am problème mu déplacement?
Non, problème mu déplacement du ma koy faral di am.
Dama goo fenn aussi ba am fa difficulté yu la jaral bàyyi wala ay coono wala xeeti métit ak yu mel noonu daal?
Waaw, non, loolu mënta ñàkk. Àdduna ak loolu ñoo ànd, àdduna ak loolu ñoo ànd. Yenn saa yi nga dem foo xam ni dina xaw a métti, mais da ngay xam ne nag moom lu baax yombul, nga forcer rek te xam ni boo gëmee sa bopp, àdduna bis dina ñëw mu baax.
Mais yaa dégg naa tamit nag ku mën a ñaan lu nga.
Mënta ñàkk ci àdduna. Addu'a silaahul mu'minu, yonent bi moo ko wax, Sëñ Tuubaa moo ko bind ci ndax ñaan mooy ngànnaayul jullit, kon loolu mënta ñàkk.
Non, mais am na ñaan yoo xamante ni ñaan yu la xamante ni da lay génne pour ñëpp naan Bàcc Bàcc, même donte li ngay wax sax nit ñi sentiruñ ko ah.
Ah non, loolu moom wax dëgg Yàlla mosuma ko def, Sëriñ bu mos a taxaw ni dem naa ne ko wutal ma bayre wala nii na génn, mosuma ko ñaan.
Léegi kon nooy def ak télévision Oze Production, la télévision de la jeunesse, tey ci lii mu
ko ñaanal, ndax moom day borom baax. Oze Production di ku baax, di ku bëgg ngaay, di ku bëgg doomi ngaay. Lii jàppale ci doomi ngaay yi rek moo ko tax a jóg. Te man sama jëm bopp xam naa ko bu baax a baax. Mu doon ko may bàyyi xel. Maanaam li ma gën a marqué ci moom, damay nekk ngaay, ñu miinante. Bi may nekk marché, ñuy daje ci benn place, ñuy faral di fa daje di waxtaan, taxul sax ma bàyyi ko xel. Waaye xam naa ne xàmmee naa ko te ñoo ngi bokk jataay te ku yaru la. Ñuy romb yi nuyoo di nuyoo di nuyoo ba ci àgg bis ma dem Pekes di fa jàng benn mariage, moom mu koy couvrir. Bi ma jàngee ba génn, ñu dugg ci oto bi ñibbi, mun ma: "Lan moo tax defoo clip?" Ma ne ko: "Bëgg naa ko." Mun ma: "Defal ay son nga tourner clip. Lii ngay def, gars yi koy def fii di génn ci télé yi, dàqu nu la ko. Génnal nga wane sa bopp." Wax boobu ma bàyyi ko xel bu baax, jàpp ko ci nag, ndax nit bu la dee bàyyi xel ba ngeen toog benn instant rek mu profitoo wax la loo xam ne boo demee ba toog sa kër xam nga ni daray njariñam néew ci, lépp sa njariñ la, kooku da nga ko war a jàpp.
Kon looy digal askanu Ngaay ak département bi ba ci région de Thiès ci Oze Production?
Ñu gën ko bàyyi xel te jàppale ko, te abonné ci page bi, di ko suivre, ndax sunu njariñ rek la ñuy won, te gën koo jàppale bu baax, surtout autorités yi fi nekk.
Jërëjëf, ñoo ngi woon ak Massamba Diouf, mooy Zikrullah, di wax ni musique la yëngutu, boole ko xasida, di lu mu doon ci wàllu ndey, doonaat ko ci wàllu baay, di ko jëfe, ànd koog ñim ko war a àndal ñëpp. Xam naa nag temps bi xat na, mais kon single bi di nga na ci may si c'est un mot sax ñu tëje ko émission bi.
Waa, incha Allah, bu ko defee damay sant ñëpp, di ñaanal suñuy wayjur ñu yàgg fi te wér, ndax ñoom amuñu lu dul ñoom, te nit ñuy bàyyee xel di ñu jàppale xam nañ ko bu baax. Sëñ Abdou Lahad Seck amuñu payam ak mboolem ahlu xasaayit, sëñ Góora Seck ndànd, di ñaanal bu baax sunu maam sëriñ mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu ngi siyaare ñëpp. Loolu dinaa ko def ndax Yàlla dogal naat am na lu ñu bëgg a def ngaay loo xam ni peut-être kuy yëngu ci religion ku ko fi def mu mustaam, muy 72 heures de la religion. Bëgg nañ ko def, ñoo ngi koy waaj, ñoo ngi ci waxtaan wi ak ñin ko war a waxtaanal, ndax bëgg nañ cee def ay création yu bari, moo xam muy tarim alxuraan ci daara yi ci ngaay yëpp, concours tari bëgg nañ ko. Bëgg nañ def dîner de gala, dîner de gala boo xam ne religion la, musta am ngaay te bëriwul ñu koy def, bëgg nañ ko fee def ak concert. Ñoo ngi ko jàpp nag, ñoo ngi ko bëgg a def mois de mars incha Allah. Moom femmes yi nañ ci bàyyi, nañ ko bàyyi xel, ndax concert de la femme it bëgg naa mu doon ko, ñu njukkale ko soxna yi.
Dîner de gala religieux muy innovation boo xamante ni musta am. Yaakaar naa bu boobaa ñëpp a ciy gis seen bopp, borom col, borom fulaar, borom robe yi, tailleur yi ñëw ak yëpp. Kon bàcc nga may ñu tuuti rek ci sa single, ñu tëje ko émission bi, jàll nag ci yeneen. Ñoo ngi woon nag ci émission Yoon Wi ak Oze Production, la télévision de la jeunesse.
Ila Touba, ila Touba, Maam Bamba woote naay, ila Touba, dundu dem Touba, waay dee dem Touba, Sëñ Muntaxa woote naay, nan dem Touba. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.